Leen nag jàmm, mbokki internet bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar Actunet. Ba tax na dañ koy daal di ubbee rek ci xëdi njëkk yi li nga xamante ni moom moo di Coupe d'Afrique des Nations. Ginnaaw nag ba ñu jógee ci compétition bu méttee métti, Sénégal daal di cay jëlee ndam. Gis nañ fête bi ni mu fi demee woon, askan bi yëpp daal di génn wàcc ci tali bi ngir célébrer coupe boobee, waaye tamit ngir delloo njukkal suñu gaynde yi doon jongante ci compétition boobee. Suñu njiitum réew tamit gis nañu tànk yi nga xamante ni moom la ci doxal, ndax li nga xamante ni moo nekkoon emploi du temps lépp da koo daal di changé, voyage yi mu waroon a amal yëpp da koo daal di reporté ngir daal di teeru gaynde yi, waaye tamit daal di leen di defaral benn cérémonie ca diwaanu Palais ba ngir remercier leen, féliciter leen, waaye tamit delloo leen njukkal. Ba tax na ku ci nekk ci ñoom daal dinay jot valeur 50 millions de francs CFA, 200 mètres carrés ci diwaanu Dakar, waaye tamit beneen terrain yoo xamante ne jox nañ leen ko ca diwaanu Diamniadio. D'ailleurs sax tey ci xët njëkk yi nekk ci journal yi ñoo ngi ñuy yëgal ni terrain yi suñu njiitum réew maye ci Dakar mi ngi nekk ca diwaanu Ngor ak Wakam. Waa Sococim tamit daal di bàyyeekoo fële, jël lu toll ci 30 tonnes daal di koy jébbal ku ci nekk ci joueurs yi. Waaye jagleel boobee nag am na ci ñoo xamante ni gis nañ ci seen bopp, ñu ci bari ci ñoom ñoo xamante ne nee nañu dañoo waroon a jot tey jotuñu. Ku ci mel ni ki ñuy wax troisième ak cinquième vice président bu Fédération sénégalaise bu football, ñoom nee nañu jotuñu li nga xamante ni moom moo di seen warugar ci mbir mi. Ba tax na daal mer nañ ci lool. Kii nii di Djibril Wade dafa daal di budde palais bu mujjee génn, ndax yaakaaroon na ni moom bokkoon na ci ñi demoon ca diwaanu Cameroun. Donc ku ñuy sargal ku nekk rek war na cee mën a bokk. Ki nga xamante ni nag moom moo di garde du corps bu maître Augustin Senghor, moom tamit nag bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo mer. Mbir ma yamul foofu, ñu ngi ñu yëgal tamit que ne saagu xaalis ku ci nekk daal di ngay jot sa bos. Mu des nag terrain ya nekk ca diwaanu Diamniadio, ku ci nekk ci ñoom ñoo war a tànn fan nga bëgg rek ñu daal di la koy daggalee foofee. Mbirum kan bi moom moo waraloon ñu daal di sàcc téléphone Kalidou Koulibaly mu nekk capitaine Lions yi, waaye tamit sàccaale téléphone ki nga xamante ni moom moo di Nampalys Mendy. Bu Nampalys Mendy sax moom moo jiitu ba ñu njëkk koo teg bët, waaye bu Kalidou Koulibaly bi mën nañ ñi moom moo gën a siiw. Bés bi nga xamante ni sàccee nañ ko ca buntu palais ba, ginnaaw ba suñu capitaine bi doon jël ay photo ak ay vidéo ci askan ba teewoon foofee la ko nit féete ginnaaw daal di këf téléphone bi. Ci saa si rek ñu daal di woote ba sonn jotuñu ko, waaye heureusement suñu takk der yi ci seen xarañte, waa section de recherche plus précisément, ñoom ñoo daal di wéyal enquête bi na mu gën a gaawee, doon amal li nga xamante ni moom moo localisation bu téléphone bi. Fañ ko njëkk a localiser mu nekkoon ca diwaanu Mariste, waa ji jóge fa di dox, dem na ba diwaanu Médina, jóge na foofu tamit dem na ca diwaanu Padoua, ba fiñ ko tegee loxo fële na la ca diwaanu Colobane. Ay gendarme ñoom ñoo ko fa fekkoon, fekk mu doon waaj a jaay li nga xamante ni moom moo di téléphone Kalidou Koulibaly ca bërëb boobee nag. Ginnaaw ba mu ràññee ni ay gendarme ñoo nekk ci ginnaawam la daw daal di bàyyi téléphone ba ci kaw tablier ba mu toogoon. Waaye nag mbir ma du yem foofee, ndax ka mu ko doon waaj a laaj jaay jamono jii nii moom la yoon teg loxo ngir daal di koy auditionné, naka la def ba xam waa ji ak ana lan moo tax waa ji di sàcc di ñëw di ko jaay. Maanaam daal dañ koo teg bët comme bëtu receleur, waaye jamono jii nii daal amul lenn lu mën a tax ba ñu daal di koy yóbbu derrière les barreaux. Lu ci mënti am daal dañ koy auditionné, te moom sax avoué na ni xam na waa ji bu baax a baax, mën na jàppale gendarme yi ba ñu daal di koy teg loxo. Lu ci mënti am, kii ni du Kalidou Koulibaly daal di ndey jox jot iPhone 13 am, Nampalys Mendy tamit jot na téléphone am. Mbir mi nekkoon mbir mu doy waar lool, ndax bu ñu demee ba buntu palais di fa sàcc, nga xam ni nag jëlkat moom amul lenn loo xamante ni rek mi ngi koy tiit wala mu koy ragal ci jamono ji ni ñu toll. Prix mi ñu jox gaynde yi nag bari nañu koy kaas ci réseaux sociaux yi naan dafa bari loolu, toll ci 50 millions de francs CFA ku ci nekk. Ba tax na suñu njiitum réew dépassé 2 milliards 600 millions de francs CFA. Ñenn ñi ñoo ngi koy rafetlu ndax jàpp nañ ñi gaynde yi amuñu seen fay ak lépp lu ñu leen mënti defal, waaye ñeneen ñi nag moom ñoo ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Ñoo ngi jàpp ni Sénégal ak fi jafe-jafe yu tollu, enseignants yi di kaas, ñu ci bari di kaas ngir mën a am seen warugar wala sax mën a jot seen salaire bu ndaw bi ñu yaakaar ngir mën koo dimbalee seen njaboot, jotuñu ko te kaas nañu ci bépp boor. Ñu daal di jël alal ju takko takko daal di koy jébbal gaynde yi nga xamante ni la ñuy fayeeku ca bitim réew moom moo ëpp foofu li leen suñu njiitum réew di jox, tekki tamit ñu daal di leen di daggal ay teene. Ñenn ci Sénégalais ñoo ngi koy kaas, ñeneen ñi nag moom jàpp nañ ni ñi luñ leen jox rek dañ koo daal di mérité. Ba tax na parents d'élèves yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di professeurs yi jamono ji daal moom dañoo fas yéene boole seen doole rek samedi incha Allah Ñu fas yéene wàcc ci tali bi def seen rassemblement ca diwaanu Place de la Nation. Marche la ñu prévoir ngir ñaax suñu njiitum réew mu daal di négocier ak enseignants yi ngir que seeni doom mën a dellu ca école ba amal seeni examen te na mu waree. Ba tey ci wàllum CAN bi, gis nañu nag match bi ni mu demee woon ci diggante Égypte ak Sénégal. Ba tax na nag jamono joojee fitne woon na rëf, ñëpp tiitoon lool. Ñu doon seetaan match bi dafa mel ni ci nen la ñu toogoon. Ginnaaw ba lépp weesoo nag, kii nii di suñu père Lay Jaw dañ ko daal di seeti rek, dékk ko suñu micro, mu yëkkati ay kàddoom di yëgle ni penalty bi Sadio Mané raté, li waraloon mu daal di koy raté du lenn lu dul ba mu dikkee di wax ak gardien de but bi ñuy wooy Gabaski, nekk gardien de but bu Égypte, ndax jàpp na ni Sadio Mané amul woon droit benn yoon taxaw foofee di am lenn lu muy expliquer. Kii nii di Mohamed Salah am na droit dem waxante ak góolam, loolu yàgg nañ koo gis. Moom Sadio Mané, lu ko waroon mooy concentré wu ba xool ana nan lay def ba daal di marqué penalty boobee. Bu ko defee match bi doonul woon sax àgg prolongation ba ñuy wax li nga xamante ni moom moo di wàllum tiro bi. Ak lu ci mënti am daal, félicité na leen ñoom ñëpp. Waaye tamit nee na bu ñu waxtaanee mérite bi, bu ñu fàtte mukk ki nga xamante ni moom moo di Edouard Mendy, moom mi nekk ci camp yi. Non seulement am na trophée bi firndeel ni meilleur gardien de but la, waaye tamit wane waat na ko bu baax a baax ci CAN bi, ndax tey jii moom bu téewul woon benn ci penalty yi nga xamante ni moom la waa Égypte doon tiré, donc doon na jafe lool que ñu daal di jël coupe bi. Ci côté coach bi Aliou Cissé nag moom, comme ni ngeen ko gisee rek, daal di nay pare ak jàmm, waaye tamit fudd na bu baax a baax, gërëm suñu borom ba mu nekkee premier coach bi indi coupe d'Afrique ci réewum Sénégal. Donte sax bari na fi ñu fi jaaroon te loolu lañ doon mës a rêvé, waaye suñu borom tuddul woon ne dina antoo ci seen ay loxo. Ginnaaw loolee nag, kàddu yam njëkk a yëkkati moom Aliou Cissé, moo ngi yëgal ni jamono ji nii télé yu bari ñoo ngi koy woo ngir mën a amal interview bu njëkk ak ñoom, te ku mu ca njëkk a dut baaraamu tuuma du kenn ku dul Pape Cheikh Diallo. Nee na ko yàgg nga maa woo ngir que ñuy amal interview, mais dama jàppoo ne toog ci télé bi nekkul woon loo xamante ne ñor na tant que indiw ma woon ndam li ci réewum Sénégal. Cette fois-ci nag def naa ko, mën naa fudd wax alhamdulilah, te fës naa yéene ñëw toog ci télé bi, télé bu mu mënti doon, wax fa, waaye tamit nag régler samay compte ak ñi nga xamante ne ñoo nekkoon samay détracteur. Mu ni ko waxee nag, mi ngi ko waxee ci cadre kafo ak reetaan, waaye li mu ci mën a tënkee daal, nee na lépp lu waaye di critiquer, muy Coupe d'Afrique, muy Coupe du monde, moom nangu na ñu daal di koy critiquer. Lépp lu sénégalais war a wax rek, na ko jël teg ko ci ndoddam, waaye buñ ko teg mukk ci ndoddal joueurs yi nga xamante ni ñoo war a dugg ci terrain bi, ndaxte loolu mën na leen a stressé ba ñu perdre ay match yu am importance. Coowal Miss Sénégal la ñuy daal di yaatale xibaar yi nag. Miss Sénégal 2020 ñu koy duppee Fatima Ndione, gis nañu coowam ni mu meroon ci réew mi jamono yële passé, ginnaaw ba mu déclaré ni dañ ko violé ba mu cay daal di jëlee ëmb, xale ba sax juddu na. Fatima Ndione nag, coow loolee taxoon na ñu daal di muye kii nii di Amina Badiane ci mbirum Miss Sénégal ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci direction boobee. Alberta Diatta nag tey dafa daal di def sortie boo xamante ni Alberta Diatta moo nekkoon Miss Sénégal 2019, démentir na Fatima Ndione. Mi ngi koy yëgal ni bés bi nga ne dañ la cee sàkku, bés boobee man ak yow toute la journée ñoo nekkoon. D'ailleurs sax man ak yow ñoo bokkoon benn chambre d'hôtel bu ñu tëdd, donc mënuma concevoir benn minute boo xamante ni man ak yow kitante nañ ko ba nga tax ñu daal di lay sàkku ba nga jëlee ci ëmb te man yëguma ko. Ñoo toogandoo, ñoo nekkandoo, ñoo tëddandoo, ñoo defandoo lépp. Takk der yi woo Fatima Ndione ngir daal di koy laaj acte de naissance gone ga, mu daal di nag moom déclaré wu ko ndax mbir mi dafa feesoon si boppam. Ñu jóge foofee, ñu daal di koy laaj tamit li nga xamante ni moom moo di acte de naissance ba, mu daal ni dina leen revenir. Ginnaaw loolee nag la daal di fay téléphone am ba suñu jonn yàlla tey yi takk der yi mënuñoo fexe ba jot ki nga xamante ni moom moo di Fatima Ndione. Question yi ci internet yi posé nag bari na lool. Ana Fatima Ndione lan lay ragal ci joxe acte de naissance bi wala sax mu joxe papier wu xale bi ngir ko takk der yi xool kan la déclaré ni moom mooy waajur bu góor ci xale bi? Ak lu ci mënti am daal, ba suñu joon yàlla tey ji ak jàpp nañ ni Fatima Ndione dafa tàmbalee teggi tànkam ndax papier yooyu mu bañ a joxe, te mbir moomee da ci am importance lool ngir ñu mën a wéyal enquête bi. Ba suñu joon yàlla tey daal, ci mbirum Fatima Ndione, dëgg laam du dëgg, Amina Badiane mi yoroon direction Miss Sénégal bi jamono ji daal, ba suñu joon yàlla tey ji ñoo ngi koy toppee apologie du viol, maanaam daal lu ci génnee noonu. Ak lu ci mënti am, Fatima Ndione nañu waat revenir takk der yi ndax ñu xam naka la ñuy wéyalee enquête bi.
Musiba maabakum ba bi xew ca diwaanu Kolda lañ koy daal di tàggatoowee rek. Benn paa boo xamante ni mag la woon, dëkk moom ndongo, moo hébergé woon benn étranger bu doon soog a ñëw ca diwaanu Kolda ngir mu am fa mu nekk mën a amal liggéeyam ca na mu waree. À quelques jours la ñu daal di dëkk nag, étranger boobee paa bi hébergé woon daal di fàtt bakkanu paa bi. Ci saa si mu daal di ñàkk bakkanam ba askan bi yëpp daal di fay ñëw teew. Li ko waral nag moom ba suñu joon Yàlla tey jii amaguñ ci plus d'information, waaye yoon daal dina koy teg loxo. La ana lan la sekk ak paa bi? Contentieux la ba xam dafa ñëwoon dëkk ci këram uniquement pour am occasion bu mu fàttee bakkanam. Dëgg la am déet, dinañ ci dellusiwaat incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba beneen yoon incha Allah.